Asalaamaaleykum mbokk téléspectateur la RTT TV, télé des artisans. Amaat nañ mbégte bu baax a baax ak kontaante ci daje ak yéen ci émission bu mag bi ñu tàmmal di daje ak yéen. Du ñu def lu dul di leen nuyu, di leen ziar bu baax a baax a baax, dolli di leen jaajëfal, di am kontaante bu baax a baax a baax a baax, namante ak suñuy mbokk, namante ak suñuy ay auditeurs ak suñuy auditrices ak suñuy téléspectateurs. Ñu ngi bég bu baax a baax a baax ci jotaay bi ñu toog, di jotaay bu taaru, di jotaay bu rafet boo xamante ni am nañ mbégte toog ci. Bala ñoo sori, dañuy nuyu waa Sénégal, nuyu ñëpp, di nuyu suñu mbokk communauté catholique, di leen souhaiter bon début de carême ci seen mois bu sell bi ñu commencé. Sénégal benn bopp la. Ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen ñaan luñ ci ñaan Yàlla nañ ko ñëpp partagé. Ñu am mbégte bu baax nag toog ci émission bu mag bile, daje ci ak sunu ay membres yi regroupement des tailleurs. Bu nu tuddee regroupement des tailleurs, tudd événement, surtout que mois bi ñu nekk di mois de mars, ñoo xam ne ñu ngi jëm ci Ramadan. Bala ñu ci dem nag, lu ci bëri programme yi day daje. Ñuy am mbégte bu baax a baax a baax di toog ak ñaam te ñoom ñooy organisateurs yi ñu jëm ci xew-xew yu mag yooyu. Ñu ngi toog nag ak ci sunu wet jëmm ju mag, Moustapha Sow. Ku ko tudd, tudd regroupement des tailleurs, tudd jàmbaar, membre ci comité d'organisation bi. Alors que Moustapha, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax.
Ñu ngi lay ziar waa, ñu ngi lay doon nuyu.
Am mbégte ak kontante di la dalal ci émission bu mag bile. Ngi mel ni da ngeen jëm ci ay xew-xew, muy don de sang. Don de sang bi, ku ko tudd, mel na ni ñu ngi jëm ci quatrième édition. Ñu bàyyi la tuuti ginnaaw boo nuyoo, nga ziar, nga avancé bu baax ci bis bi, lan ngeen ci waajal?
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin. Ñu ngi nuyu suñu mbokk téléspectateur RTT TV, la télé bi nga xamante ne mooy télé des artisans. Ñu ngi nuyu suñu président regroupement des tailleurs de la région, Modou Seck, di nuyu membres yi yëpp nga xamante ne ñu ngi nekk ci regroupement bi rek ak Thiessois yëpp. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay.
Moustapha, don de sang. Ku wax regroupement des tailleurs, mel ni dañuy bëgg a miin ci moom ci don de sang bi muy organisé. Mu mel ni ren mooy quatrième édition. Du xam naa ni yéene bi xam nañ ko bu baax a baax a baax, parce que ku xam regroupement bi xam day dem ci solidarité, day dem ci acte patriotisme, dem ci lu rafet loo xam te ni lépp lu ñu soxla rek lu concerné dundinu doomu aadama mi ngi ci. Mu mel ni da ngeen jëm ci don de sang, yàgg koo def. Kañ ngeen ko jàpp ak fan ngeen ko jàpp?
Waa, don de sang moom, ku xaw wax regroupement des tailleurs de la région de Thiès, xam ne yàgg na ci social ak jox loo xamante ni njëriñ la ci askan wi. Bon, ça fait bi mooy quatrième édition ñuy organiser don de sang au niveau hôpital régional de la région de hôpital régional Thiès. Fa la ñuy organiser don de sang bi. Ren mooy quatrième édition. Bon, bu njëkk bi waa hôpital régional ñoo ko demandé woon, mais bi ñu ko demandé nag ak membre yi nekk ci regroupement bi, ñu daal ne dañ ko def organiser, di ko def chaque année, mu nekk événementiel. Ren moo nekk suñu quatrième édition. Ñu ngi koy defee hôpital régional de Thiès, ci banque de sang bi. Mu tombeek lundi le 7 mars à 8 heures la ñuy commencé don de sang bi. Di ci lancer appel, di ci woo ñëpp rek, képp koo xamante day doon tailleur di nas puso rek, ndax affaire bi du affaire tailleur donc affaire sociale la, te social moom ñëpp ciy dox. Affaire bi du affaire tailleur, affaire sociale, te social ñëpp ciy dox. Moo tax ñi lancer appel ñëpp ñoo xamante ni ay tailleur dañuy nas puso rek ak ku dul nas puso rek, boo déggee suñu message nga xam ne ngeen jàpp ni lundi le 7 mars am na journée don de sang boo xamante ni tailleur yi ñoo ko organisé fële au niveau de l'hôpital régional de Thiès.
Ah, loolu c'est à saluer. Mu mel ni don de sang dafa xaw a rafle te di lu am solo, ndax banque de sang yi dañuy toll ci jafe-jafe, bëgg a tàllal loxo askan wi di leen ci demander. Kon regroupement bi bu jógee organiser lu mel noonu, vraiment c'est à saluer. Ban initiative ngeen am depuis ba nekk ci quatrième édition? Mel ni yàggee ngeen ko. Kon ban xam ngeen importance su maye deret?
Waaw, xam nañ ko bu baax a baax. Li nga wax sànq sax moom moo tax moo poussé regroupement bi ñu di ko def annuel, parce que boo xoolee première édition bi, waa hôpital régional ñoo demandé woon pour banque bi dafa manqué sang, ñu yëg ko, ñu def ay démarches dem def ko. Léegi nag ñu ne ci loolu lañ sukkandiku nag ne léegi chaque année dañuy def don de sang boo xamante ni même bu ñu ko hôpital bi laajul sax, ñun dañu koy def muy événementiel. Ñu koy def nag chaque année bu ñu daan woowee jub koor, ndax tamit ñoom bi ñu demee ci waxtaan ak ñoom, dañ naan diggante weeru koor bi balaa ñoo um koor, diggante boobu ak ci biir koor gi, ñi nga xamante ne malade yi dañuy manqué sang, deret.
Dañuy sentir ni banque de sang bi manqué na.
Dafa manqué effectivement. Te lu mel noonu nag léegi nag nit ñi duñ ci bàyyi rendre compte. Moo tax nag regroupement bi du ci rendre compte. Moo tax chaque année bu ñuy waaye jum um koor rek, incha bu ñu ci Yàlla yóbboo rek, ñu def benn journée boo xam ne journée banque de sang la, kii maye deret lay doon hôpital régional. Ñun parce que important bi li ci am importance.
Importance.
Ñun xam nañ ko. Mais nag population da ci am ñoo xam ne dañ koo réere mbir, parce que dañoo fa ne maye deret ba xëy na dañoo yàq ni dañoo jàpp ni boo mayee deret da ngay manqué deret. Tey fekk te du loolu, soo mayee deret ci ngay gën a mën a am deret, ndax maanaam li nekk ci yow la Te li koy génne marétal mooy dagg. Soo daggee rek lay sa deret di génn. Kon bu fekkee da ngaa dem ñu utiliser deret bi pour mu génn, da nga sa xol bi day fournir beneen deret. Ndax xol rek moo mën a fournir deret.
Effectivement, boo déggee kàddu yi nga xam ne yéen ñi ko yàgg def, soulagé wu ngeen, xam ngeen ni non seulement ku maye deret sauver nga la vie, mais aussi di nga mën a am wér-gu-yaram gu ci toftalu. Mais est-ce que am na ay risques comme ñi seetaan nga xam dañ ko ragal, te pourtant maye deret amul benn problème, di lu am solo, parce que nit ki buñ demee ba banque de sang yi manqué ko, nit ñi di ko soxla, muy bari jafe-jafe. Est-ce que bari na ay jafe-jafe li ci nit ñi ragal pour ngeen gën leen soulager ba nit ñi mën a ñëw en masse mën a maye deret?
Non, amul jafe-jafe, amul jafe-jafe. Xanaa ñàkk koo comprendre ak xam ko rek, parce que hôpital régional ña fa nekk ay médecins lañu. Ñi jël ñi def kii don de sang bi, ñooñu ay médecins lañu. Bu ñëwee, balaa ngaa ñëw dañ la xool xool xam ne ba xam war ngaa mën a maye deret wala mën a maye deret. Te tamit ñoom dañuy ñu ngi fa ak sécurité bu ànd, sécurité bu doy. Boo ñëwee, lépp conséquence bu ci am rek, ñoom dañ ko mën a dañuy garder seen responsabilité. Te Yàlla lay dogal sax mu du ci am, ndax tamit dafa doon loo xamante ni daanaka mu mel ni comme nga dagg rek, deret bi di génn di tox, mais dañ koy wut fuñ ko def. Nombre bi ñuy jël tamit du doon nombre boo xamante ni day metti wala mu lay jaaxal. Kon daanaka metti waa mu ci ñàkk koo comprendre.
Amul aucun risque quoi.
Amul risque. Amul risque. Te encore tamit fu ku feebar tam yaa ngi dem hôpital. Te kon ginnaaw ñoom ñoo koy récupérer, kon ñoom xam nañ ni bu amee risque kon duñ ko def. Kon amul risque. Naa nit ñi ci gën a ñaax nit ñi rek ñu mun ko gën ko di ko def pour mu gën a mën a découvrir li ci nekk.
Ok, taxawaayu regroupement des tailleurs ci biir région bi, ñuy gis chaque jour mu def ay actes yu noble bokk ci loolu. Ban idée lay regroupement bi dem chaque jour di innover, di def loo xam te nii yaatal na? Ndax ku dégg regroupement bi tey ñu ngi def ay tournois de foot. Ku dégg regroupement muy def ay collecte des fonds di ko dimbali daara yi, di dem ci wàllu social. Tey mi ngi demaat bay def ay don de sang, ainsi de suite, am ay carnet de mutuelle de santé. Voilà, ku dégg regroupement bi, loolu ban njëriñ la am?
Waaw, loolu moom day fi ne dafa fekk nag xam nga tailleur moom, ku ne tailleur xam ne noble la. Loolu lépp ci noblesse su tailleur yi la nekk rek. Parce que tamit loolu lépp day bokk ci suqali sa gox. Dafa bokk ci nga nekk ci dëkk bi, da dëkk ci dëkk bi, bokk ci dëkk bi, defar dëkk bi moom moo gën. Te ñun tailleur tam loolu ñëpp xam nañ ko tailleur, ndax tailleur du question ko ñaw rek la mu la lay def, mais ñëw itam tailleur tam dañuy xool ni lépp loo xamante ne facteur développement ne ci réew mi, tailleur yi dañ ci mën a war a mën a participer. Moom moo wax ne lépp loo xam ne li ñuy def, li ñuy organiser yëpp rek ngir dëkk bi jag, moom moo tax ñëw di ko organiser. Ndax tailleur du question toog ci machine rek ñëw jox client mu dem mu sol. Non, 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 tailleur am na yeneen yoo xam qualité yoo xamante ni tailleur yi mën nañu koo def. Loolu moo ñu dugal ci yi ngeen gis yëpp ñu di ko def, te ñu ci ànd ak réussite nag bu baax a baax.
Macha Allah, ñu ngi ci ànd ak réussite. Tailleur am na beneen gis-gis bu bokkut ak toog di ñaw. Loolu c'est lu palpable la. Confirmé na, parce que ku gis regroupement des tailleurs, gis ni chaque jour, chaque événement, chaque moment ñu ngi innover, ñu ngi jéem a participer ci développement, ñu ngi jéem a participer ci li jëmal réew mi kanam. Mais don de sang di lu am importance.
Trop, trop.
Lu nit ñi di gannaawal. Te regroupement bi, bu ñu ko defee, ñan la ci war a àndal ak ban message lay lancé ci biir? Ku wax Marseille wax regroupement ak ñi mu àndal, ban message ngay lancé pour woo ñi nga ci àndal?
Waaw, message bi juste rek mooy na nit ñi ñëw découvrir lan mooy maye deret ba pare, ba xam maye deret am impact bi ci nekk. Buñ ko xamee rek dootu yombati. Man sax damay wax souvent, damay wax sax dañoo wax ni dañoo war Sénégal dañoo wax ne léegi c'est obligatoire chaque année nit ñi di maye deret. Soit ñu def ko xamu nuñ ko def seen constitution yi wala ñu def ko noonu, parce que deret dafa doon loo xamante ni tubaab bi mënu ko liggéey. Tubaab bi mën a defal lépp, mais mënu a defal deret. Deret xol rek moo koy defal. Xol rek moo mën a defal deret. Te deret fa mu nekk moom, kon il faut am lu ko fa jëlee, te bu ko fa jëlee du fa jóg. Kon bu ko nit ñi xamee woon noonu rek, kon ñëpp dañoo war a mën a ñëw di maye deret. Kon damay lancer à travers télé bi ak képp ku dégg suñu message rek, ñu lancer appel que ne ñu ngi woo ñëpp. Affaire bi du question don de sang bi pour tailleur la, mais don de sang hôpital régional ñëpp ko bokk. Ginnaaw hôpital régional ñëpp ko bokk, kon ni tailleur yi dañoo initier rek, mais dañ ciy woo appel ñëpp ñoo xamante ni dañoo bokk. Ñi ngi ciy woo nag marché di marché yi bokk ci regroupement bi yëpp, ak waa zone nord muy Case ba, ak waa Jaxaaw, woo waa marché central, waa marché Moussante, Xelkom, Xelga, Ocass, marché abattoir, Thiali, marché yëpp ñu ngi leen di woo pour ñu ñëw suñu don de sang bi. Même ku newul ci marché yi sax, même ñi nga xamante ni ay bénévolat lañ sax, ñu ngi leen di invité waale. Bu ñu ngi annonce bande bi, bu ñu yéegee annonce bi, ñu ngi leen di invité waale ñu ñëw ci journée don de sang boobu, parce que lu am njëriñ la.
Effectivement, par rapport ak section féminin ci biir regroupement bi, jigéen ñi nga xam ne ñoo ci nekk, ban message nga leen di wax pour woo leen ci journée don de sang bi?
D'ailleurs sax ñoom ñoo ci gën a jàmbaare. Parce que boo xoolee daaw ba Buñ ci ëpput, xam naa soo jege kii nañ ci. Présidente nee na Jaxate, ñoom Ami Pouy, Koumba Cissé, ñoom ñëpp dañuy ñëw, Aïda Diarra Couture, ñoom ñëpp dañuy ñëw dem. Ñu ngi leen lancer appel pour ñu ñëw ci don de sang bi, ndax tamit nag li nga jamono bi lu jigéen bokkul ak du dox.
Effectivement.
Lu jigéen bokkul dox, te lu jigéen jiite mooy gën a dox ko lu góor jigéen jiite. Bon, sànniwuma xeer nag, mais tamit c'est la réalité. Kon ñu ngi leen ci lancer appel, cellule féminine bi ak jigéen ñi nga xam ne dañoo nekk ci regroupement bi yëpp, ñu ngi leen lancer appel.
Macha Allah.
Bu ñu incha Allah ñu ñëw le 7 mars. Incha Allah, muy lundi bii di ñëw, incha Allah. Ñu ñëwee Hôpital régional la.
ci lieu bi, hôpital régional.
Ci banque de sang bi. Boo ñëwee hôpital régional, boo nee banque de sang fi mu nekk rek, moom moo xaw a jàkkaarloog pharmacie bi ne ci hôpital régional.
Macha Allah.
En face ñoo xaw a jàkkaarloo.
En face.
Bu nga ñëwee 8 heures di nga ñu fekk.
Macha Allah.
Bon, kuy ñëw nag doon nañu boobu mun nga bañ a ndékki, mais bu fekkee da ngay ndékki, da ngay lekk loo xamante ni du niin, parce que loolu la ñuy wax, da ngay lekk loo xamante ni du niin. Boo ñëwee, ku fa ñëw tamit, incha Allah, boo buñ la boo mayee deret ba pare, am na xéwal yoo xamante ne dina ko mën a jox, incha Allah.
Effectivement, di kàddu gu ñu toxale ci docteur yi. Dañuy wax ni kuy maye deret daawoo ndekki. Mën nga bañ a ndekki, waaye booy ndekkeet pour ndekkee lu niin. Te it na nga toog benn une heure de temps. Loolu xaw a wàcc, nga soog a mën a dem maye deret. Loolu ci ngeen toxale ko ci docteur yi. Kàddu gu mujj pour ñi lay seetaan, nga woo leen.
Waaw.
Woo population thiessois bi.
Juste rek di woo ñi nga xamante ni yéen téere yi nga xamante ne daan daw ñëw, ñuy wax leen ren nañ ñu ñëw, amul benn problème. Ku mel ni grand Bafu. Moom ñëw na, waaye moom lii lay Non, ñëw na waaye day daw.
Bafu, est-ce que ñeme na?
Dafa daw. Ku mel ni président Laye Ngom tamit ñëwoon na.
Président Bafu, dégg nga ko, nee nañ nga ñëw nekk donateur.
Ku mel ni président Laye Ngom tamit ñëwoon na, mais dafa daw. Bafu moom bu daan ñëw sax day ànd ak équipe am, waa école entreprise am. Ñoom dañ daan ñëw massivement maye deret ñoom ñëpp. Après ñoo dellu. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy saluer bu baax a baax a baax. Lébu Ndoye tamit, chaque année dañ koy woo mais du ñëw, mais ren cette fois damaa bëgg moom mu ñëw.
Effectivement.
Ay élèves
Waaw, mon frère Lébu, yow insisté naa na nga ñëw maye deret, ndax yow patriote nga te doomu dëkk bi nga.
Ñu moom benn kaar lañ ci amoon muy bàccoro. Xam nga moom dafa xaw a kii quoi, dafa defoon nag deret ji nag pour kii la quoi, mais bi ñu ñëwee.
Non, mais man dama dégg sax ñu ni ñi gën a faible ñooñu ñoo xaw a gën a mën a may ah.
Ah, mun na am de, en tout cas daal.
Kon nag caxleer yi dégg ngeen ko. Na ñëpp ñëw en masse ngeen maye deret, acte patriotisme la, ay doomu dëkk bi ngeen. Y a aucun risque. Te jaamu Yàlla bu rafet la. Ci kàddu Moustapha Sow, regroupement des tailleurs moo ko porté, moo ko organisé. Kon na ngeen ñëw hôpital régional, ngeen ñëw en masse, ngeen def don de sang bi. Vraiment, date bi kañati la?
Le 7 mars.
Jërëjëf.
Le 7 mars.
Moustapha, ñu ngi lay jaajëfal.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Di la sant bu baax. Di leen ñaanal bonne réussite. Ok, merci beaucoup.
Jërëjëf.
Ñu doon dalal Moustapha ci jotaay bi. Ñu jëm ci journée bu mag, regroupement des tailleurs am ay date yu woroo, ñu organiser ko fële hôpital régional le 7 mars. Ñuy woo Thiessois yëpp, donateurs yi na ñëpp ñëw, acte patriotisme la. Ñu ngi ñaan ñëpp ñëw, bu kenn bàyyi. Amul dama tuuti wala dama lii, ndax noblesse la. Di nga ci xamaale sa groupe sanguin te di nga ci wëlbatikuwaat defaraat sa yaram. Kon ñu jox leen daje tuuti ci kanam suñu émission, ñu continuer dalal suñu beneen ndaanaan muy Gawsu Diop. Ku ko xam-xam ko ci regroupement des tailleurs, mu jëm ci journée bu mag a mag a mag a mag a mag, di war a représenter Thiès, autant pour moi pour Ciseaux d'or, nekk mbëru Thiès, nekk représenter toute la région. Kon ñun ci kanam ñu jox leen daje, ñu dem rési tuuti, dellu soit dalal Gawsu. Merci beaucoup.